Fi teew yëpp di jiital nag ci nuyoo bi, waaye bala may nuyoo sax damay jaale, ndax dafa am lu metti lu dal ci commune bi, muy ñaari suñu nit, ñaari nit yu fi jóge, ñu koy wax Adja Fili ak Nene ndeysaan. Yal na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu. Àddina nii rek la, bu doon suñu sago. Dégg naa ne Adja Fili li mu ci def yëg nañ ko, presque moo yoroon organisation bi yëpp, mais nag Yàlla ki yem jaam ak dogalam li ñuy wax.
Doon maye doomam.
Sax.
Keroog maag procureur Cheikh Mbacke Mbacke.
Sant yëpp, parce que woote ñu fekk si la dafa metti. Kon nag bu ay nit dogee seen soxla yëpp ñëw seet si ñu, wuyu si sama doom ji nga xam ne aw ma fayam. Buur, vraiment maa ngi lay fay, man aw ma fay. Dégg la, maa ngi man sama xol sax dafa fees. Vraiment, je suis très très touchée, ndax tey ci organisation bi yéene ma wax dëgg Yàlla woo ñu baax ñuy ñëw toog janoog man. Waaye yaakaar naa ne may nit jàngal ko nu ñuy nappe moo gën. Donc loolu moo waral aussi ci sama programme man jeunesse bi rek laa gëm, parce que ñun bu ma ko waxee ne suñu wàll way na un peu. Moo tax man bi ma defee sama liste, jeunesse baa ngi nii, jeunesse xale yi laa ci def. Xale yi ñoo nekk ci liste yi, xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, ndax ëllëg ma bëgg ñu dugg ci mairie bi, xool naka la ñuy gérer mairie, parce que xale yi ngay gis ni dañu jàng ba pare am seen bac, bac plus 5, ñi ngi jaay café Touba, ñi ngi jaay cak, ñi nekk ci cag-cag yi, te loolu ce n'est pas normal. Alors que commune bi dafa rëy, parce que bu ngeen seetee marché bi, suñu marché bi moo gën a rëy ci marché yi, bu ñu yóbboo ne marché de référence la. Te marché bi dafa salté, marché bi il faut ñu defaraat ko. Gisuñu ci suñu bopp, habitants yi fi nekk nii dañu sonn pour ñu dem, bu nawet jotee doo mën a teg sa tànk ci marché bi. Donc man dama bëgg su ma jëlee marché bi dinaa ko defaraat. Du ma dàq kenn de, ndax wax dëgg Yàlla ku ne sa wërsëg nga jël, waaye dinaa ko réorganiser. Du ma koy réorganiser, danaa defaraat route yi, tali bi, parce que marché bi tey jii maire day maara day tali bu tàkkoon ñëppay am problème. Donc te marché dafa am ay normes, li ko tubaab di waxee ay normes yoo nga xam ne yi war na am ay lampadaire, war na am yoon bu ñuy jaar, maanaam daal war na am bouche d'incendie. Yooyu yëpp dafa bokk ci affaire marché. Te marché bi mi ngi déborder dem ba ci kër yi, te riverains yi seen xol dafa jeex, mënuñ ci dara. Bu ñu amee dëj dañuy bàyyi ba guddi ñu génne seen néew. Est-ce que loolu normal la? Est-ce que loolu dëgg la? Kon nag bu ma jëlee mairie bi, loolu dinaa ko changer bu soobee Yàlla ak yonent. Kon nag wax na ma naan bu ma jëlee mairie bi, li may jëkk a def mooy danaa ko auditer. Lu tax danaa ko auditer? Auditer wu ma ko pour tëj kenn wala dara, waaye nit booy ñëw di jël dara da ngay wan ñi nga xam ne ñoo la fa teg lii nga fekk ci mairie bi. Su ko defee soo demee ba mu yàgg à mi-parcours nga leen ah lii de laa fi fekk, egsi naa fii ba ca booy Yàlla defee ba ñu jeexal, man leen lii mooy bilan bi, loolu mooy liggéey. Te dama wax ne marché bi rek bu ñu ko recouvrer woon normalement, marché bi rek mën na régler commune bi, waaye marché bi la Yàlla xam doy na, recouvrement bi dafa tuuti. Te man bu ma jëlee marché bi, bu ma jëlee fii, bu soobee Yàlla dinañu jël taxe yooyu yëpp dinañ ko def, parce que aujourd'hui am na ay systèmes yoo xam ne soo ko dugalee muy gérer, bu koy gérer fi nga toog, man fi ma toog en tant que maire mën naa xam ndax cantine bi fay na wala cantine bi fay na. Donc ay système bu ñu tuddee e-taxe la, da nga koy dugal, benn logiciel la rek, ñi def informatique xam nañ ko. Donc noonu la ñuy gérer. Bu ngeen demee dëkk yu mel ni ay jaww bi ak yooyu nga xam ne dafa am flux transport, transporteurs yi dañu bare ak yooyu, xaalis bi du dugg, ñoom yooyu la ñu def, système yooyu la ñu def. Donc man bu ma jëlee maire bi incha Allah dinaa ko def, waaye nag.